Muy dimbali ak mbokk jullitam. Sadaqallaahu asiim. Rahmaani rahiim. A'uuzu bi rabbin naasi, malikin naasi, ilaahin naasi, min sharril waswaasil xannaasi, allazi yuwaswisu fi suduurin naasi, minal jinnati wan naasi. Qaala rasuulullaahi sallallaahu alayhi wa sallam: man samata najaa. Yonente Yàlla bu tedd bi dafa wax ne ku noppi dina mucc.
Boo noppi, ndax boo noppee mucc. Aywa, bismillah.
Bismillahi rahmani rahim. Wassamaa'i wattaariq, wa ma adraka mattaariq. An-najmu saahidu. In kullu nafsin lamma alayha hafizun. Fayanzuru l-insaanu mimma xuliqa. Xuliqa min maa'in daafiqin. Yaxruju min bayni sulbi wat-taraa'ib. Innahu ala raj'ihi laqaadirun. Yawma tubla saraa'iru. Fama lahu min quwwatin wala naasir. Qaala rasuulullaahi sallallaahu alayhi wa sallam: laa yadxulul jannata man kaana fi qalbihi misqaala zarratin min kibri. Yonente Yàlla bu tedd bi dafa wax ne du dugg aljana képp koo xam ne luy tolloo pepp suuf ci ak rëy daa ne ci xolam. Sadaqallaahul aziim.
Aywa, tàcc leen. Aywa, takbir, takbir.
Rahim. Wal layli izaa yaghshaa, wan nahaari izaa tajallaa, wa maa xalaqa zakara wal unsaa, wa inna sa'yakum lashatta. Fa ammaa man a'taa wattaqa wa saddaqa bil husnaa, wa saddaqa bil husnaa. Qaala rasuulullaahi sallallaahu alayhi wa sallam: man kaana yu'minu billaahi wal yawmil aaxiri falyaqul xayran aw liyasmut. Yonent Yàlla bu tedd bi dafa wax na ku gëm Yàlla, gëm bis bu mujj bi, nay wax lu baax wala mu noppi.
Aywa, tàcc leen leen, tàcc leen leen. Takbir.
Bismillahi rahmani rahim. Huwallahu ahadu, Allahu samadu, lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahadu. Qaala Seexul Xadiim radiyallahu anhu. Sëriñ Tuuba nee na ku bëgg a gudd fan, loo am danga koy bokk ak waa àdduna, ka kay ñaanal waa barsax.
Diin fasalika lazi yad'ul yatim wala yahuddu ala ta'amil miskin, fawaylun lil musallin, allazina hum an salatihim sahun, allazina hum yura'un wa yamna'unal ma'un. Qaala Seexul Xadiim radiyallahu anhu. Sëriñ Tuubaa ne neen góorgóorlu ca njub, ndaw yi jubóori na nga xaar ci jibaam lu mu soxla fekk ko ca.
Bismillahi rahmani rahim. Tabbat yada abi lahabi wa tabba, ma aghna anhu maaluhu wa ma kasaba, sayasla naaran zaata lahabi wa imra'atuhu hammalatal hatabi fi jiidiha hablum min masadi. Qaala Seexul Xadiim radiyallahu anhu. Sëriñ Tuuba nee na kenn defut kenn dara, kenn defalul kenn dara, lu waay def boppam.
Bismillahi rahmani rahim. Alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Alam yaj'al kaydahum fi tadlil wa arsala alayhim tayran ababil tarmihim bihijaratin min sijjil faja'alahum ka'asfin ma'kul. Qaala Seexul Xadiim radiyallahu anhu. Sëriñ Tuuba nee na kenn defut kenn dara,
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أرسلنا نوحا إلى قومه أن أنذر قومك من قبل أن يأتيهم عذاب أليم. قال يا قوم إني لكم نذير مبين أن اعبدوا الله واتقوه وأطيعون يغفر لكم من ذنوبكم ويؤخركم إلى أجل مسمى إن أجل الله إذا جاء لا يؤخر لو كنتم تعلمون. قال ربي إني دعوت قومي ليلا ونهارا فلم يزدهم دعائي إلا فرارا. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ما نال والد ولده أفضل من أدب حسن. Yonent Yàlla bu tedd bi dafa wax ne wajur neexaliwu doomam lu gën yar bu rafet.
الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لم يكن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين منفكين حتى تأتيهم البينة. رسول من الله يتلو صحفا مطهرة فيها كتب قيمة. وما تفرق الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءتهم البينة. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم أدبني ربي فأحسن تأديبي. Yonent Yàlla bu tedd bi dafa wax ne Yàlla moo ma yar te rafetal ni mu ma yaree.
بسم الله الرحمن الرحيم. والمرسلات عرفا، فالعاصفات عصفا، والناشرات نشرا، فالفارحات فرحا، فالملقيات ذكرا، نذرا النذرا، وإنما توعدون لواقع. وإذا النجوم انطمست، وإذا السماء انفرجت، وإذا الجبال بسرت، وإذا الرسل أقتت، لأي يوم أجلت، يوم الفصل، وما أدراك ليوم الفصل، ويل يومئذ للمكذبين. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليكرم ضيفه. Yonent Yàlla bu tedd bi dafa wax ne képp ku gëm Yàlla, gëm bis mujj ba, nay teral ay ganam. Sadaqallaahu azim.
بسم الله الرحمن الرحيم. سبح اسم ربك الأعلى، الذي خلق فسوى، والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى. سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله، إنه يعلم الجهر وما يخفى. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليكرم جاره. Yonent Yàlla bu tedd bi dafa wax ne képp ku gëm Yàlla, gëm bis bu mujj ba, bu muy lor ay dëkkandoowam. Sadaqallahul azim.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عم يتساءلون عن النبإ العظيم الذي هم فيه مختلفون. كلا سيعلمون ثم كلا سيعلمون. ألم نجعل الأرض مهادا والجبال أوتادا وخلقناكم أزواجا وجعلنا نومكم سباتا وجعلنا الليل لباسا وجعلنا النهار معاشا وبنينا فوقكم سبعا شدادا. قال شيخ الخديم رضي الله عنه. Sëriñ Tuuba nee na, na ngeen moytoo gis seen bopp, ndax ku gis sa bopp Yàlla réer, te ku Yàlla réer seytaane moo lay wom, te ku seytaane wom ma safaan nga la jëm. Sadaqallaahu azim.
Bismillahi rahmani rahim. Iqra bismi rabbikal lazi xalaqa, xalaqal insana min alaqin. Iqra wa rabbukal akramu allazi allama min qalamin, allamal insana ma lam ya'lam. Kalla innal insana la yatgha an ra'ahu istaghna. Inna ila rabbika rujuu. Ara'ayta allazi yanha abdan iza salla. Ara'ayta in kana ala huda aw amara bit taqwa. Ara'ayta in kazzaba wa tawalla. Alam ya'lam bi anna Allaha yara. Kalla law lam yantahi lanasfa'an bin nasiya, nasiyatin kazibatin khati'atin falyad'u nadiyahu sanad'u zabaniya. Kalla la tuti'hu wasjud waqtarib. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam: man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyasil rahimahu. Yonent Yàlla bu tedd bi dafa wax ne ku gëm Yàlla, gëm bis mujj ba, na jokk ay mbokk.
Jërëjëf. Serigne Touba dañ ko mas a laaj na ko lan moo waral nit ñi àdduna gënal leen àllaaxira, mooy leen àdduna njariñ li moo teew moo tax.
Àdduna nag bu njëriñ la teewee, ki nga xam ne àndatu ko xelam da koy daal di teel a jeexal àddunaam gi mu war a dund gépp ci àdduna. Su faatoo bu après day am problème. Te yowmal xiyaamati akbar, nañ xam ne alquran ak mbokki alquran rek moo fay jëriñ nit. Iqra'u alqurana fa innahu yaati yowmal qiyamati shafia. Jàng leen alquran ndax bu ëllëgee day dikk di ñu tinu ci suñ kanam suñ borom, ak yeneen ak yeneen. Waaye waxtu yi moo gàtt te nodd nañ, insha Allahu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أولو جئتكم بهدى مما وجدتم عليه آباءكم. قالوا إنا بما أرسلتم به كافرون. فانتقمنا منهم فانظر كيف كان عاقبة المكذبين. وإذ قال إبراهيم لأبيه وقومه إنني براء مما تعبدون إلا الذي فطرني فإنه سيهديني. وجعلناها كلمة باقية في لعلهم يرجعون. بل متعنا هؤلاء وآباءهم حتى جاءهم الحق ورسول المبين. ولما جاءهم الحق قالوا هذا سحر وإنا به كافرون. وقالوا لولا نزل هذا القرآن على رجل من قرية عظيم. أهم يقسمون رحمة ربك نحن قسمنا بينهم معيشتهم في الدنيا ورفعنا بعضهم فوق بعض درجات ليتخذ بعضهم بعضا سخريا ورحمة ربك خير مما يجمعون. Xaala Seydina Xaliil radiyallahu anhu, Sëriñ Tuubaa nee na: na ngeen am fulla, na ngeen am fayda, na ngeen farlu. Fulla mooy lépp loo nekk nga yemale nekk ca yow dong ak nekk ca ak junni nit. Fayda mooy lépp loo nekk fu ci lu baax yem nga yem fa. Farlu mooy lépp loo baaxoo def, bu waxtu wa jotee bu fekk nga bàyyi ko dem defi ko.
بسم الله الرحمن الرحيم. إذا السماء انفطرت وإذا الكواكب انتثرت وإذا البحار فجرت وإذا القبور بعثرت علمت نفس ما قدمت وأخرت. يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم الذي خلقك فسواك فعدلك في أي ما صار ربك. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الله في عون عبده ما دام العبد في عون أخيه. Yonent Yàlla te dafa wax ne Yàlla day dimbali ab jaamam li fekk jaamam mi ngi dimbali ay mbokki jullitam.
Aywa, tàcc leen ko, tàcc leen ko, tàcc leen ko. Aywa, takbir, takbir.
Bismillahi rahmaani. Sabbih isma rabbika al-a'laa allazi xalaqa fasawwa wallazi qaddara fahada wallazi axraja mar'a faja'alahu ghusaa'an ahwa. Sanuqri'uka fala tansa illaa maa shaa Allahu innahu ya'lamul jahra wa maa yaxfaa. Qaala Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam: jannatu tahta aqdaamil ummahaat. Yonent Yàlla bu tedd bi dafa wax ne àjjana mu ngi ci suuf tànku yaay.
Aywa, tàcc leen ko, tàcc leen ko, tàcc leen ko. Aywa, takbir, takbir. Tabarkalla.
Bismillahi rahmani rahim. Inna arsalna Nuuhan ila qawmihi an anzir qawmaka min qabli an ya'tiyahum azabun alimun. Qala ya qawmi inni lakum nasirun mubinun an u'budullaha wattaquhu wa ati'uni yaghfir lakum min zunubikum wa yu'akhkhirkum ila ajalin musamman. Inna ajalallahi iza jaa la yu'akhkharu law kuntum ta'lamuna. Qala rabbi inni da'awtu qawmi laylan wa naharan falam yazidhum du'a'i illa firaran. Qala Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: as-salatu imadu diini, faman aqamaha faqad aqama diina, wa man tarakaha faqad aqama diina. Yonent Yàlla bu tedd dafa wax ne jullit mooy kennul diina, ku ko taxawal taxaw nga sa diina, ku ko bàyyi màbb nga sa diina. Sadaqallaahu al-aziim.
قم الليل إلا قليلا نصفه أو انقص منه قليلا أو زد عليه ورتل القرآن ترتيلا. إنا سنلقي عليك قولا ثقيلا. إن ناشئة الليل هي أشد وطئا وأقوم قيلا. إن لك في النهار سبحا طويلا. واذكر اسم ربك وتبتل إليه تبتيلا. رب المشرق والمغرب لا إله إلا هو فاتخذه وكيلا. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الله لا ينظر إلى صوركم وأموالكم ولكن ينظر إلى قلوبكم وأعمالكم. Yonent Yàlla bu tedd dafa wax ne Yàlla du xool seeni melokaan ak seeni alal, waaye seeni xol lay xool ak seeni jëf. Sadaqallahu.
القمر بالحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام والحب ذو العصف والريحان فبأي آلاء ربكما تكذبان. خلق الإنسان من صلصال الفقير وخلق جهنم من مارج من نار فبأي آلاء ربكما تكذبان. Qaala Seexul Xadiim radiyallaahu anhu, Sëriñ Tuubaa nee na joxe du tax a ñàkk, toppe du xañ ab cër, àdduna jëru àllaaxira.
إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Qaala Seexul Xadiim radiyallaahu anhu, Sëriñ Tuuba nee na ku yéene ñépp jàmm du leen tax am jàmm, waaye yow mi nga am jàmm.
ثقيلا إن ناشئة الليل هي أشد وطئا وأقوم قيلا. إن لك في النهار سبحا طويلا واذكر اسم ربك وتبتل إليه تبتيلا. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا تزال أمتي بخير ما دام صغيرها يوقر كبيرها وكبيرها يرحم صغيرها. Yonent Yàlla bu tedd dafa xam ne sama xeet duñ jug di denc aw yiw li fekk seen ndaw ñoo ngi wekk seeni mag, seeni mag di leen seen ndaw. Sadaqallaahu.
Aywa, tàcc leen ko, tàcc.
الرحيم. يا أيها المدثر قم فأنذر وربك فكبر وثيابك فطهر والرجز فاهجر ولا تمنن تستكثر ولربك فاصبر وإذا نقر في الناقور كذلك يومئذ يوم عسير على الكافرين غير يسير. ذرني ومن خلقت وحيدا وجعلت له مالا ممدودا وبنين شهودا. Qaala Rasuulullaahi sallallaahu alayhi wa sallam: ngërëmu Yàlla mi ngi ci ngërëmu ñaari waajur, merum Yàlla mi ngi ci merum ñaari waajur. Bu la sa ñaari waajur gërëmee, Yàlla gërëm la. Bu la sa ñaari waajur meree, Yàlla mere la. Bu la sa ñaari waajur gërëmee, Yàlla gërëm la. Bu la sa ñaari waajur meree, Yàlla.
بسم الله الرحمن الرحيم. حم. تنزيل الكتاب من الله العزيز الحكيم. ما خلقنا السماوات والأرض وما بينهما إلا بالحق وأجل مسمى. والذين كفروا عما أنذروا معرضون. قل أرأيتم ما تدعون من دون الله أروني ماذا خلقوا من الأرض أم لهم شرك في السماوات ائتوني بكتاب من قبل هذا أو أثارة من علم إن كنتم صادقين. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: آيات المنافق ثلاثة: إذا حدث كذب، وإذا وعد أخلف، وإذا اؤتمن خان. Yonent Yàlla bu tedd bi dafa wax ne melokaanu naafeq ñett la: bu waxtaanee fen, bu la joxee rendez-vous du ñëw, boo ko wóoloo mu warul la. Sadaqallaahu asiim.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي إذا طلقتم النساء فطلقوهن لعدتهن وأحصوا العدة واتقوا الله ربكم. لا تخرجوهن من بيوتهن ولا يخرجن إلا أن يأتين بفاحشة مبينة وتلك حدود الله ومن يتعد حدود الله فقد ظلم نفسه لا تدري لعل الله يحدث بعد ذلك أمرا. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له به طريقا إلى الجنة. Yonent Yàlla bu tedd bi dafa wax ne ku soobu aw yoon ngir sàkku xam-xam, Yàlla dina ko yombalal ci xam-xam boobee muy sàkku ci yoonu aljanna. Sadaqallahul asiim.
Bismillahi rahmani rahim. Saala سائل بعذاب واقع للكافرين ليس له دافع من الله ذي المعارج. تعرج الملائكة والروح إليه في يوم كان مقداره 50,000 سنة. فاصبر صبرا جميلا إنهم يرونه بعيدا ونراه قريبا. يوم تكون السماء كالمهل وتكون الجبال كالعهن ولا يسأل حميم حميما. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا مات ابن آدم انقطع عمله إلا ثلاثة: صدقة جارية أو علم ينتفع به أو ولد صالح يدعو له. Yonent Yàlla bu tedd bi dafa wax ne doomu Aadama bu faatoo jëfam yépp day dagg bam des ñett: sarax bu ñuy continuer ak xam-xam bu ñuy jëriñoo ginnaawam ak doomam ju baax bu koy ñaanal.
بسم الله الرحمن الرحيم. والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها والأرض وما طحاها والنفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها. قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها. كذبت ثمود بطغواها إذ انبعث أشقاها. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا صلت المرأة خمسها وصامت شهرها وحفظت فرجها وأطاعت زوجها دخلت من أي أبواب الجنة شاءت. Yonent Yàlla bu tedd bi dafa wax ne jigéen bu jullee julli juróomam, woor weeru kooram, sàmm boppam, topp borom këram, bu faatoo tàbbi àjjana. Sadaqallaahu azim.
عم يتساءلون عن النبأ العظيم الذي هم فيه مختلفون. كلا سيعلمون ثم كلا سيعلمون. ألم نجعل الأرض مهادا والجبال أوتادا وخلقناكم أزواجا وجعلنا نومكم سباتا وجعلنا الليل لباسا وجعلنا نومكم سباتا وجعلنا النهار معاشا وبنينا فوقكم سبعا شدادا وجعلنا سراجا وهاجا. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لعن الله المتشابهين من الرجال بالنساء والمتشابهين. Yonent Yàlla bu tedd bi dafa wax ne Yàlla rëbb na jigéen guy ndurulu góor ak góor guy ndurulu jigéen.
Bismillahi rahmani rahim. Sa'ala saa'ilun bi'azabin waaqi' lil kaafiriina laysa lahu daafi'un minallahi zil ma'aarij. Ta'rujul malaa'ikatu warruuhu ilayhi fi yawmin kaana miqdaaruhu 50,000 sana. Fasbir sabran jamiila innahum yarawnahu ba'iidan wa naraahu qariiban. Yawma takuunu samaa'u kal muhli wa takuunul jibaalu kal ihni wa laa yus'alu hamiimun hamiiman. Qaala rasuulullaahi sallallaahu alayhi wa sallam: laa yu'minu ahadukum hattaa yuhibba li axiihi maa yuhibbu li nafsihi. Yonent Yàlla bu tedd bi dafa wax ni kenn ci yéen du gëm Yàlla li fekk li bëggal boppam na ko bëggal ay mbokk jullitam. Si Seexuna Joxaane, Yàlla na fi yàgg te ku la jàngal Alxuraan mënoo kaa fay. Sadaqallaahu
azim. Bismillahi rahmani rahim. Hal ataa alal insaani hiinun minad dahri lam yakun shay'an mazkuuran. Inna xalaqnal insaana min nutfatin amsaaj nabtaliihu ja'alnaahu samii'an basiiran hadaynaahu sabiila immaa shaakiran wa immaa kafuuran. Inna a'tadnaa lil kaafiriina salaasila wa aghlaalan wa sa'iiran. Innal aghlaala yasrabu min ka'sin kaana mizaajuhaa kaafuuran. Aynan yashrabu bihaa ibaadulllaahi yufajjiruunahaa tafjiiran. Qaala rasuulullaahi sallallaahu alayhi wa sallam: Allaahu fil awni abdu maa daama abdu. Yonent Yàlla bu tedd bi dafa wax ni ab nam du dugg àjjana.
Tàcc leen leen, tàcc leen leen, tàcc leen leen.
بسم الله الرحمن الرحيم. سأل سائل بعذاب واقع للكافرين ليس له دافع من الله ذي المعارج تعرج الملائكة والروح إليه في يوم كان مقداره 50,000 سنة. فاصبر صبرا جميلا إنهم يرونه بعيدا ونراه قريبا. يوم تقول السماء كالمهل وتكون الجبال كالعهن ولا يسأل حميم حميما. Qaala Seexul Xadiim radiyallahu anhu, Sëriñ Tuuba nee na na ngeen am ay teggin. Mbir lum la sori sori bu ko sàkku, rafet teggin jegeel la ko jox la ko, waaye mbir lum la jege jege bu ko sàkku, ñaawi teggin soreel la ko xañ la ko. Sadaqallaahu.
Aywa, tàcc leen ko, tàcc leen ko, tàcc leen ko.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها المزمل قم الليل إلا قليلا نصفه أو انقص منه قليلا أو زد عليه ورتل القرآن ترتيلا. إنا سنلقي عليك قولا ثقيلا. إن ناشئة الليل هي أشد وطئا وأقوم قيلا. إن لك في النهار سبحا طويلا واذكر اسم ربك وتبتل الليل تبتيلا. رب المشرق والمغرب لا إله إلا هو فاتخذه وكيلا. Xaala Seex Xaadim radiyallahu anhu, Sëriñ Tuubaa nee na jaam bu ne ñaari biir la am, muy biiru boppam ak biiru bàmmeelam. Biiru boppam bu ko yitteelu, Yàlla ko yoreel. Biiru bàmmeelam ndox lu sallallahu alayhi.
Aywa, tàcc.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حم ذلك يوحى إليك وإلى الذين من قبلك الله العزيز الحكيم. له ما في السماوات وما في الأرض وهو العلي العظيم. يكاد السماوات يتفطرن من فوقهن والملائكة يسبحون بحمد ربهم ويستغفرون لمن في الأرض. ألا إن الله هو الغفور الرحيم. والذين اتخذوا من دونه أولياء الله حفيظ عليهم وما أنت عليهم بوكيل. Qaala Seex Xaadim radiyallahu anhu, Sëriñ Tuubaa nee na suñuy juróom yi mu xam seen juróom waxtu juróom yi, mu xam suñu ñàkk jot, seen barabu liggéeyukaay, mu xam suñu taayel, seeni waajur bu mu xam suñu naqay deret, seeni dëkkandoo bu xam seen ñaawi teggin, suñu njaboot bu xam suñu nay. Sadaqallaahu al-aziim.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حم تنزيل من الرحمن الرحيم. كتاب فصلت آياته قرآنا عربيا لقوم يعلمون بشيرا ونذيرا فأعرض أكثرهم فهم لا يسمعون وقالوا قلوبنا في أكنة مما تدعونا إليه وفي آذاننا وقر ومن بيننا وبينك حجاب فاعمل إننا عاملون. قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد فاستقيموا إليه واستغفروه وويل للمشركين الذين لا يؤتون الزكاة وهم بالآخرة هم كافرون. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم أجر غير ممنون. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يقول العبد مالي مالي وإنما له من ماله إلا ثلاثة: ما أكل فأفنى أو لبس فأبلى أو أخطأ فأقنى وما سوى ذلك فهو ذاهب وتركه للناس. Yonente Yàlla bu tedd bi dafa wax ne jaam bi day wax naan sama alal ji, sama alal ji, te alalam amu si lu dul ñett yi: lu mu lekk mu rees, lu mu sol mu ràpp, ak lu mu jiital ci bàmmeelam. Lu dul ñett yooyu day faatu bàyyi ko. Sadaqallaahu
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. غلبت الروم في أدنى الأرض وهم من بعد غلبهم سيغلبون في بضع سنين لله الأمر من قبل ومن بعد ويومئذ يفرح المؤمنون بنصر الله ينصر من يشاء وهو العزيز الرحيم. وعد الله لا يخلف الله وعده ولكن أكثر الناس لا يعلمون. يعلمون ظاهرا من الحياة الدنيا وهم عن الآخرة هم غافلون. أولم يتفكروا في أنفسهم من خلق الله السماوات والأرض وما بينهما إلا بالحق وأجل مسمى وإن كثيرا من الناس بلقاء ربهم لكافرون. أولم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين من قبلهم كانوا أشد منهم قوة وأثاروا الأرض وعمروها أكثر مما عمروها وجاءتهم رسلهم بالبينات فما كان الله ليظلمهم ولكن كانوا أنفسهم يظلمون. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: عجبا لأمر المؤمن إن أمره كله خير فليس ذلك لأحد وإلا للمؤمن، وإن أصابته سراء شكر فكان خيرا له وإن أصابته ضراء صبر فكان خيرا له. Yonent Yàlla bu tedd bi dafa wax ne yéemu naa ci mbirum aji gëm Yàlla, ndax mbiram yépp aw yiw la, te loolu ku gëmul Yàlla amu ko. Bu ko aw yiw dalee mu sant, mu doon aw yiw ñeel ko, bu ko lor dalee mu muñ, mu doon aw yiw ñeel ko. Sadaqallaahu.
Na Yàlla ay mbiram, taw buur yokku ak wéram, tamu am ndam ci daara ji. Moo ñu jàngal ci xam-xamam, di ñu tàggat ci ab yaram, di ñu wommat dañuy yërëm. Yal na am jàmm moo mi gëm ñu mu àndal ci daara ji. Suñu juumoon ba jaamuñu, jamonay tay ji sàkkuñu, suñu ustaa xamal nañu, ba ñu ràññee te yar nañu, ñu jubal wàññi aada yi. Bu du woon daara tey ñu bew, di fa way saaga ak di jëw. Daara jee tax ñu xëy di aw, aka xanjoo ya mbër ya aw, aka gëm doomi daara ji. Ñu ngi ñaan képp kuy xalam, mu xalaataat ci am xelam, li ko wër tey ci ay ndawam, bu xamoon lee mu jël ndawam, te ñu gaaw jox ko daara ji. Ko xamoon naa ka Yàlla dig, li ci xam-xam ci xeeti mbég, di joxe njégalu ëllëg, dootu xàmmee gone ki mag, lu mu jur jox ko daara ji.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. تلك آيات الكتاب الحكيم. هدى ورحمة للمحسنين. الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم بالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. ومن الناس من يشتري لهو الحديث ليضل عن سبيل الله بغير علم ويتخذها هزوا أولئك لهم عذاب مهين. وإذا تتلى عليه آياتنا ولى مستكبرا كأن لم يسمعها كأن في أذنيه وقرا فبشره بعذاب أليم. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم جنات النعيم خالدين فيها وعد الله حقا وهو العزيز الحكيم. Qaala Seexul Xadiim radiyallahu anhu, Sëriñ Tuuba mas naa wax Sëriñ Mbàkke Buso ni ko: Mbàkke, nit bu boole juróom ñeent yi mucc àdduna ak àllaaxira: ragal Yàlla, ragal ku ragal Yàlla, ragal ku ragalul Yàlla, bàyyi lu bon, bàyyi ku bon, bàyyi fu bon, lu mu xamul bu mu ko wax, lu mu mënul bu mu ko def, lu mu moomul mu maandu ca. Sadaqallah.
Suñuy waajur dañoo xam ne ku jàngul munta am diine.
Suñuy waajur dañoo xam ne ku jàngul munta am diine.
Ba tax nan
foog ñu jox ñu ku ñuy xamal lislaam ñu xam diine. Ba tax nañu
Na leen weetal Borom asamaan mi yónni rasuulu ngir diine. Na leen màggal ta bañ koo moy, huwal rahmaanu fi diine. Nañi azakaal di julli juróom di woor ngir Yàlla ak diine. Nañi aji Maaka suñ ko mënee, nañi waxtaane suñu diine. Borom Tuuba di suñu yaakaar te moo ñu xamal mbirum diine. Te moo ñu digal Suñu diine. Salaatullahi xaalixana alal muxtaari mooy diine. Salaatullahi xaalixana alal muxtaari mooy diine. Daaray Seexuna yàgg naa taxawal askan wi dëgëral, yow yaa ñu xamal. Seexuna mooy murit, sooy mu jóob mu sawar. Aji Njaay mooy jàmbaar, jàmbaaru daara. Aji Njaay mooy jàmbaar, jàmbaaru daara. Taalam taalam yaa sayda bi innal hadabi fii si Tuuba yaay booy baay booy.
Li la saar bi def naa: uqaddimu ustaasi ala haqqi walidi wa in kaana li walida birr wa lutf. Aya, bismillah. Nee na man dinaa jiital sama aqi ustaaz ci sama aqi ñaari wayjur. Ñu ne ko lu tax? Mu ne: hada murabbi ruuxi wa ruuxu jawhar, wa hada murabbi jismi wa huwa lahu sidf. Nee na kii moo yar sama ruux, te sama ruux kat wurus la. Nee na kii sama yaram rek lay yar, te sama yaram moom sidf xor la rek. Aw yaram moom fa muy mujjee ji. Ah, loolu rafet na, rafet na. Xooleen ko, tisi la boo xam ne bu am solo la, ak kurus goo xam ne bu jullee di leen si ñaanal, ak parfum yoo xam ne yu am classe la. Lii la moom mooy uqaddimu ustaas yi dëgg nag ala haqqi walidi. Waaw, xooleen ko noonu.
Bismillah, bismillah.
Yàlla leen suñu Borom defal leen barkeb Alquran.
Bismillah.
Yàlla defal leen ndamul Alquran. Ñi Alquran di ramu ëllëg na ngeen ci bokk. Ah, ñoom dañoo war a ñëw. Acca, bismillah. Ñu ñëw waa premier groupe bi. Lii nag mbokk yi, na ngeen xam ne lii la ñuy wax at tabarruk lil mutabarrikin. Nit ki saa boo xamee ne, ah, macha Allah, li moom mbaylus la, neex naa jàngale Alquran lool ak kaala kurus. Yàlla na la Yàlla defal barkeb Alquran. Te yii bokk na ci yoon yi ñuy amee ngërëm. Nañ xam ne Alquran ak barke dañoo làkkaloo, dañoo lëkkaloo.
كم أهلكنا من قبلهم من قرن فنادوا ولا حين مناص وعجبوا أن جاءهم منذر منهم وقال الكافرون هذا ساحر كذاب أجعل الآلهة إلها واحدا إن هذا لشيء عجاب. وانطلق المؤمن منه أن امشوا واصبروا على آلهتكم إن هذا لشيء عجاب. ما سمعنا بهذا في الملة الآخرة إن هذا إلا اختلاق أو أنزل عليه ذكر من بيننا بل هم في شك من ذكري بل ما يذوقون عذاب أم عندهم خزائن رحمة ربك العزيز الوهاب. قال شيخ الخديم رضي الله عنه: Sëriñ Abdullahi Lo mas naa jox sëriñ bi aw fas. Sëriñ bi ne ko daan sel moon la àdduna di rëdd ñetti rëdd, ne ko li mat a def ak li mat a def ak li ëpp a def. Li mat a def mooy li la sunu Borom digal, dalay may àjjana, lu musal sawara. Li mat a def mooy fo du may àdduna, may àllaaxira. Li ëpp a def mooy mooy Yàlla, dalay xañ àjjana. Li safaan ba ne ko Sëriñ Abdullahi Lo: foo jëm fekk fa Yàlla, loo gis Yàlla ko am, loolu Yàlla ko doon bu boo basel naa basel yéen a jóg.
Auzu billahi.
Sëñ Seexuna Fall na jege si, sëñ Seexuna Fall bu paree mu jël.
Qul huwallahu ahadu, Allahu samadu, lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahadu. Xaala Seexul Xadim radiyallahu anhu. Sëriñ Tuuba nee na joxe du tax a ñàkk, soppe du xañub cër, àdduna jarul àllaaxira.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا وقعت الواقعة ليس لواقعتها كاذبة خافضة رافعة. إذا رجت الأرض رجا وبست الجبال بسا فكانت هباء منبثا وكنتم أزواجا ثلاثة. وأصحاب الميمنة ما أصحاب الميمنة وأصحاب المشأمة ما أصحاب المشأمة والسابقون السابقون أولئك المقربون في جنات النعيم. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما آمن بي من بات شبعانا وجاره جائع إلى جنبه وهو يعلم. Yonent Yàlla bu tedd dafa wax ni Kii dee gëmu mooy ki nga xam ni day fanaanee regg, ay dëkkandoom fanaanee xiif, mu xam ko te dimbaliwu leen. Sadaqallaahu al-aziim.
Semaine bu nekk far wu yees. Western ni mooy sa yoonu tool. Foo tollu sol kaske di kuul. Foo romb gaaya di la xool. Ngay sañse ay tiise yu riis. Du baay du ndey du càmminam. Ku wax mu daasu làmmiñam. Wax la lu tuuti nga wedam. Mu gaddu saaga romb Cees. Yaram wu set di xëy di xeeñ. Fu mu njëkki moo fay gën a feeñ. Suy wax di lamsal ak a biiñ. Di sarme tey incarné miis. Yaram wi day nuroog xale. Fu mu tollu day wan ni pilil. Ku ñëw mu dal di lay dalal. Jongoma bàccu ca du wees. Kat kat yu mag ak ndeyu réew. Ak i sëriñ yu fës te siiw. Ñépp ka daara seeka yeew. Mu leen di reetaan ak a piis. Gëm na ca kaay lu man di ay. Waaye gëmul muuroo ko sëy. Gëm na ca kaay lu man di ay. Waaye gëmul muuroo ko sëy. Fu mu tollu teebay gën a xay. Yaram wi it di gën a lees. Foog ni ku nekk yaa ko tiim. Moo tax ba lëf dootu la yéem. Waaye xerawlul te ni xiim. Ma wax la tey dëggu gu riis. Xam naa danga tollu sa temps. Moo tax ma naan la nag ata. Taa ak état deq bu taa. Bu noor ñëwee mu daldi niis. Soo ko gëmul laajal sa maam. Tey jii la ras màgget baraam. Dun yaa ngi noonu nee ma naam. Lu ràpp tey démb la yées. Ci diir bu gàtt tar ni fes. Say nopp dal di ni kërës. Yaram wi wépp ànd rës. Nga ni xuret sa yépp rees. Nga war a toog yar sa njaboot. Ci togg root ba lekki fóot. Te musula fóota ko root. Xamoo lu dul sañ seeka noos. Njaboot gi far wan la ginnaaw. Timis bu weesoo ñépp saaw. Aw turandoog caata ki taaw. Koo yar mu far la gën a yées. Taaru du tee sey taaru sëy. Moo gën a jekk taaru xëy. Jigéen valeuram moo di sëy. Sëyal balaa sa taara wees. Taaru du tee sey taaru sëy. Moo gën a jekk taaru xëy. Jigéen valeuram moo di sëy. Sëyal balaa sa taara wees.
Bismillahi rahmani rahim. Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alif lam mim. Allahu la ilaha illa huwa hayyul qayyum. Nazzala alayka kitaba bil haqqi musaddiqan lima bayna yadayhi wa anzala tawrata wal injila min qablu hudan linnas wa anzala furqana. Innal lazina kafaru bi ayati llahi lahum azabun shadidun wallahu azizun zintiqamin. Inna Allaha la yakhfa alayhi shay'un fil ardi wala fis samai. Huwa allazi yusawwirukum fil arhami kayfa yasha'u. La ilaha illa huwal azizul hakim. Huwa allazi anzala alaykal kitaba minhu ayatun muhkamatun hunna ummul kitab wa ukhar mutashabihatun. Fa ammal lazina fi qulubihim zayghun fayattabi'una ma tashabaha minhu ibtigha'a fitnati wabtigha'a ta'wilihi wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah warrasikhuna fil ilmi yaquluna amanna bihi kullun min indi rabbina wa ma yadhakkaru illa ulul albab. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Qaala Seex Xaadim radiyallahu anhu, am na ku mas ñëw sëriñ mu ne ko damaa ragal ñett, sëriñ ragal ñett, bismillah, mu ne ko damaa ragal weetaay, sëriñ bi ne ko damaa ragal ñàkk, sëriñ bi ne ko mu ne ko damaa ragal gàtt fan, sëriñ bi ne ko del moytoo tooñ sa borom ak sa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء. واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وآتوا اليتامى أموالهم ولا تتبدلوا الخبيث من الطيب ولا تأكلوا أموالهم إلى أموالكم إنه كان حوبا كبيرا. وإن خفتم ألا تقسطوا في اليتامى فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع، فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة أو ما ملكت أيمانكم ذلك أدنى ألا تعولوا. وآتوا النساء صدقاتهن نحلة فإن طبن لكم عن شيء منه نفسا فكلوه مريئا. ولا تؤتوا السفهاء أموالكم التي جعل الله لكم قيما وارزقوهم فيها واكسوهم وقولوا لهم قولا معروفا. وابتلوا اليتامى حتى إذا بلغوا النكاح فإن آنستم منهم رشدا فادفعوا إليهم أموالهم ولا تأكلوها إسرافا وبدارا أن يكبروا. ومن كان غنيا فليستعفف ومن كان فقيرا فليأكل بالمعروف. فإذا دفعتم إليهم أموالهم فأشهدوا عليهم وكفى بالله حسيبا. Qaala Sëriñ Mbay Jaxate radiyallahu anhu: Xarit dalay xaralus lëf ci yëfam ne la am koo xam ne nii xarulus lëf jox la doo waayam. Sëriñ dalay jarijus lëf, yar la yar la bu wér, xamal la Yàlla ka def santam di ab jaamam. Jëkkër dafay muñ kay muñ leeka sàmm ngoram, ragal boroomam te am njal njiite ak maasam. Jabar dafay yaru tey muñ neexi wax ba ne wex, rafet rafet jikko moom boppam ne cib néegam. Asgor dafay gore tey fonki.
Soxna Jaara, Soxna Jaara, xool ma, Soxna Jaara, looy jooy yow? Li nga fi tari ni mu neexee, diggante bu gàtt moo la dese. Aca àggaleel, Soxna Jaara, àggaleel, yow la ñuy déglu ba santeer rek nga àggale.
Rafet rafet jikko moom boppam ne cib néegam.
Ay sadax.
Asgor dafay gore tey fonki waxam ba du dee, du fen, du jëw te du sookeeb jëw te du yaaram. Bokkal ki bokk ak yow xol say waxi di wax seeni jëfit bokk muy sab caabi ngay gaal.
A waxal, waxal.
Sàmmay ko sàmm cëram, sàmm xolam ba du jam cig may du jig ci ndigal bii sàmm gën géeram. Jàmbur dafay jàpp faaw njàmburam ci lu bon, du def lu dul noona deefut dégg aw tooram.
Aca sadaqallahu alazim. Aca tàcc leen ko, tàcc.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا أوفوا بالعقود. أحلت لكم بهيمة الأنعام إلا ما يتلى عليكم غير محلي الصيد وأنتم حرم. إن الله يحكم ما يريد. يا أيها الذين آمنوا لا تحلوا شعائر الله ولا الشهر الحرام ولا الهدي ولا القلائد ولا آمين. البيت الحرام يبتغون فضلا من ربهم ورضوانا وإذا حللتم فاصطادوا ولا يجرمنكم شنآن قوم أن يصدوكم عن المسجد الحرام أن تعتدوا وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان واتقوا الله إن الله شديد العقاب. حرمت عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل لغير الله به والمنخنقة والموقوذة والمتردية والنطيحة وما أكل السبع إلا ما ذكيتم وما ذبح على النصب وأن تستقسموا بالأزلام ذلكم فسق. اليوم يئس الذين كفروا من دينكم فلا تخشوهم واخشون. اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا فمن اضطر في مخمصة غير متجانف لإثم فإن الله غفور رحيم. Qaala Seexul Xadiim radiyallahu anhu, Sëriñ Tuuba mas naa wax ne nañ ma tommal ñetti tomb, ñu tommal ko ko. Mu ne nañ ma tommalaat ñetti tomb, ñu tommal ko ko. Mu ne nañ ma tommalaat ñetti tomb, ñu tommal ko ko. Ba muy ñetti tomb, ba muy ñetti yoon, sëriñ bi daa di wax ne saa borom nee na bëgg na ñetti waay yi, ñett la gën a bëgg. Saa borom nee na bañ na ñetti waay yi, ñett la gën a bañ. Saa borom nee na bëgg na kuy jaamu Yàlla lool, waaye ndaw lu koy jaamu la gën a bëgg. Saa borom nee na bëgg na ku tabe lool, waaye ku néew la te tabe la gën a bëgg. Saa borom nee na bëgg na ku woyof lool, waaye aji xam ji woyof la gën a bëgg. Saa borom nee na bañ na ku koy moy lool, waaye mag mu koy moy la gën a bañ. Saa borom nee na bañ na ku nay lool, waaye aji womal ju nay la gën a bañ. Saa borom nee na bañ na ku diis lool, waaye aji xam ju diis la gën a bañ. Sadaqallahul azim.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات من النور والذين كفروا من ربهم يعدلون. هو الذي خلقكم من طين ثم قضى أجلا وأجل مسمى عنده ثم أنتم تمترون. وهو الله في السماوات وفي الأرض يعلم سركم وجهركم ويعلم ما تكسبون. وما تأتيهم من آية من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين. فقد كذبوا بالحق لما جاءهم فسوف يأتيهم أنباء ما كانوا به يستهزئون. ألم يروا كم أهلكنا من قبلهم من قرن مكناهم في الأرض ما لم نمكن لكم وأرسلنا السماء عليهم مدرارا وجعلنا الأنهار تجري بتحتهم فأهلكناهم بذنوبهم وأنشأنا من بعدهم قرنا آخرين. ولو نزلنا عليك كتابا في قرطاس فلمسوه بأيديهم لقال الذين كفروا إن هذا إلا سحر مبين. وقالوا لولا أنزل عليه ملك ولو نزلنا ملكا لقضي الأمر ثم لا ينظرون. ولو جعلناه ملكا لجعلناه رجلا وللبسنا عليهم ما يلبسون. ولقد استهزئ برسل من قبلك فحاق بالذين من قبل ما جاءتهم. قل سيروا في الأرض ثم انظروا كيف كان عاقبة المكذبين. قل لمن ما في السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور ثم الذين كفروا من ربهم يعدلون. هو لله كتب على نفسه رحمة ليجمعنكم إلى يوم القيامة لا ريب فيه الذين خسروا أنفسهم فهم لا يؤمنون. Ndax am na looy wuuti ci doom, ginnaaw ba Yàlla may boroom, jàllek yoneen bay gën di doom, lu mel ne ñaari waajuram? Tontu ma laa baa nga ne déet, baa nga ne noo, te bul ci tiit, te waajurit kenn du fa wuut doomam njaboot xareeb xolam. Ma njëkk a jug te sant yaay, te naa ko yaay wurus te yaay, ndabul ngëneel Yàlla yaay, gaal gi mu làq ay mbiram. Ëmb 9 weer, booleeg tawat ba bàyyi reer, di wopp bay miir ak a neer, di muñ ba xëy imbub ëmbam, boole ca ay xeeti metiit yoo xam ne moom rekk ca weet, fekk im di wut ñépp di tiit, léeg-léeg mu ñàkk aw fanam. Doom juddu wex mu dëkke boot, booleeg di sang ak di fóot, lum gall gall baa mu yuut, du tee mu taaru fii bëtam. Waaye xarit kenn du baay, mi yeewu njël di daw ba ngaay, di boole jënd ak di jaay, kër gépp moo yarub dundam. Ku fi tawat ñu woowi baay, bu ceeb bi jeexee ñu ne baay, xale yi bu ñu yeewoo di baay, baay dal na yàgg ci këram. Ku fi tawat ñu woowi baay, bu ceeb bi jeexee ñu ne baay, xale yi bu ñu yeewoo di baay, baay dal na yàgg ci këram.
Aywa, tàcc leen ko, tàcc leen ko, tàcc leen ko, tàcc leen ko.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, di suñu kaddu ci ndigalu Sëriñ Jiili Mbàkke moom Sëñ Mamor. Sëriñ Jiili nee na mi ngi nuyu mbooleem ñi nga xamante ni bi ñoo nekk ci péncum Daaru Marnaan nii, di ci jiital kilifa pénc mi di Sëriñ Mbàkke Daba Sarr, di ko nuyu bu baax te di ko siyaar, di ñaanal Yàlla, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla guddal fanam, wéral ay cëram. Waaye nee na mi ngi nuyu imaamu pénc mi, imaamu jumaa ji, ak mbooleem naay yi nga xamante ni bii ñoo ànd ak moom ci liggéeyu Yàlla bi. Waaye nee na mi ngi nuyu mbooleem kilifa yi nga xamante ni bii ñoo teew tey ci jataay bi, di leen siyaar bu baax a baax. Maa ngi fas yéene rotal ay kàddu yoo xamante ni bii kon mi ngi jóge ci ndigalam, jëme ko ci Sëriñ Seexuna Joxaane mi nga xamante ni bii tey moo woote jataay bi. Sëriñ Seexuna, Sëriñ bi nee na mi ngi lay nuyu, di la siyaare ci turu Sëriñ Moustapha Mbacke magam, di am mbégte ak contentement ci lii nga amal tey, te yàgg koo amal, te liggéeyal Sëriñ Tuubaa rek tax nga di ko def. Waaye Nga cëral ci waajuram yi di sëriñ Mamor Mbàkke, di ko ci fàttaliku, di ko ci ñaanal. Nee na mi ngi lay sant loolu ci loolu, di la wax ni sëriñ Maam Moustapha Mbàkke mi nga xam ne maanaam moo ko yebal, mi ngi lay jottali ak cantam, di la jottali ci xolam bu sedd ak mbooleem njaboot bi nga xamante ni bii ñoo aju ci kër ga ñëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Nee na mi ngi lay xamal ne sëñ Moustapha moom moo fi bëggoon a teewal boppam, waaye ay yitte dañ koo dab ba mu xëy ca, moo tax mu tànn ko boole koog ñi nga xamante ni bii ñoom la àndal. Waaye nee na mi ngi lay sant yow sëñ Seexuna Joxaane te li nga xamante ni bii moo jiitu woon ci sa jëflante ak sëriñ Mamor Mbàkke waajuram wa, ndax nee na da nga koo joxoon cër bu mag, bu ràññeeku, bu pëseefu. Da nga ko daan jiital ci sa mbir yëpp, daan ñëw ci moom di waxtaan ak moom, di sàkku ci moom ay ñaan. Lépp loo xamante ni bii daa nga ci sóobu, da nga daan ñëw ba ci sëñ Mamor, waxtaan ci ak moom, sàkku ci ay ñaanam, sëriñ bi ñaanal la ci. Ba ci daara jii nga xamante ni bii tey Yàlla dogal na tey dongo yii nga yor ñu ci bëri tey ñëw nañ fii, ñu yëkkati ay bayti alxuraan ak ay aayay alxuraan ak ay bayti xasida. Nee na bi nga xamante ni bii Yàlla dogal na nga doon samp teg xeer wi, sëriñ bi ci jëmmi boppam nga ci ñëwoon waxtaan ci ak moom, mu yëkkati woon jéegoom ya ñëw tegal la xeer wi. Kon loolu nee na mi ngi sant bu baax te di ko seereel mbooloo mi. Nee na mi ngi lay sant it ci sa taxawaay ci kër sëñ ba, ndax seetlu na ni lépp loo xamante ni nii daana xew ci kër sëñ Mamor, da nga ci daan ñëw ànd ko ak taalibe yi nga xamante ni bii ñoo nekkoon ci kër ga, ba kenn du la xàmmee ak ñi nga xamante ni bii ñooy taalibe sëñ Mamor yi. Te nee na loolu gis na ko te jàpp na ko bu baax a baax. Nee na nag mi ngi lay xamal ni ginnaaw bi sëriñ bi jógee it, ànd bu rafet moom nga wéy di ànd ak moom ak di ko ànd ak mboolem rakkam yi nga xamante ni bii ñoo nekk ci kër ga. Lépp loo xamante ni bii xew na ci kër ga, soo ko yëgee yaa fay njëkk, waaye yow yaa fay mujj. Kon nee na loolu xam na ko te jàpp na ko. Nee na it mi ngi la ciy sant bu baax a baax. Nee na fas na yéene kóllëre gi nga xamante ni bii dox na sa diggante ak sëriñ bi ba bi sëriñ bi jógee nga di ko ànd ak moom ak ay rakkam, fas na yéene lépp loo xamante ni bii mën na ko ci dundal kóllëre googu mu di ko def, ànd ko ay rakkam. Nee na it mi ngi lay ñaanal. Nee na it gis na pëstëf bi nga xamante ni bii maanaam moom nga nekk ci mbooloom Miftaahu Saada, ndax nee na moom ci jëmmi boppam moom sëñ Mamor Mbàkke dafa bokkoon ci Miftaahu Saada, daan ci yëngu, daan ci def xalaatam, daan ci def xaalisam, daan ci def ay ñaanam, ba Yàlla dogal tey mu ñibbi àjjana. Nee na noonu la laxasaayoo mbooleem ànd ak mbooleem njaboot sëñ Mamor yëpp, ñu soobu ci biir mbooloo moomu bokk ci ni ci sëñ Mamor bokke woon. Nee na loolu mi ngi la koy xamal, waaye mi ngi koy seede mbooleem waa daayira Miftaahu Saada yëpp. Nee na nag mi ngi lay ñaanal fi nga bëgg a yegg yaa ko xam, Yàlla na fa Yàlla yeggale ak képp koo xamante ni bii yéene la ko, yéene la ko. Nee na it mi ngi ñaan ci daara ji nga xamante ni bii sëñ Mamor moo sax sampoon xeer bi, Yàlla dogal nga di ko dundal, di ci def sa pëseef, di ci def sa yitte yëpp. Yal na la Yàlla kàttanal ba fi nga ko bëgg a yeggale, yal na la Yàlla dëpp kàttan ba nga yeggale ko fa, ba def ci lu kawe sa njort ci barke sëriñ bi. Nee na képp koo xamante ne bii teew nga fi, mi ngi lay sant, di la gërëm, di la ñaanal li nga xamante ni bii maanaam moom mooy sa bëgg-bëgg, Yàlla na Yàlla jàppale ci barke Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasuul.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم صاد. كتاب أنزل إليك من ربكم فلا يكن في صدرك حرج منه لتنذر به وذكرى للمؤمنين. اتبعوا ما أنزل إليكم من ربكم ولا تتبعوا من دونه أولياء قليلا ما تذكرون. وكم من قرية أهلكناها فجاءها بأسنا بياتا وهم قائلون. فما كان دعواهم إذ جاءهم بأسنا إلا أن قالوا إنا كنا ظالمين. فلنسألن الذين أرسل إليهم ولنسألن المرسلين. فلنقصن عليهم بعلم وما كنا غائبين. والوزن يومئذ الحق فمن ثقلت موازينه فأولئك هم المفلحون.
Sadaqallaahu al-aziim.
Qaala Seexul Xadiim radiyallahu anhu, Sëriñ Tuuba nee na mucc ak njub rekk la war di ñaan, mucc ak njub rekk la ndaw war di ñaan. Mucc des na ko sàkkoo ci juróom: warmaal ku mata warmaal, warmaal lu mata warmaal, lu ngi ne baax na nga def ko, lu ngi ne bon na nga bàyyi ko, te ngeen Yàlla mucc. Njub des na ko sàkkoo ci juróom: doo tooñ, doo fayu, doo xëccoo, lu ngi ne baax na nga def ko, te ngeen Yàlla njub. Ko yéen samay mbokk, maa ngi leen di ñaan ngeen sax ci ak njub, ndax mooy moom la am solo. Sëriñ Seexuna yàlla na fi yàgg te am te wér.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يسألونك عن الأنفال قل الأنفال لله ورسوله فاتقوا الله وأصلحوا ذات بينكم وأطيعوا الله ورسوله إن كنتم مؤمنين. إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون. الذين يقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون أولئك هم المؤمنون حقا لهم درجات عند ربهم ومغفرة ورزق كريم. كما أخرجك ربك من بيتك بالحق وإن فريقا من المؤمنين لكارهون. يجادلونك في الحق بعدما تبين كأنما يساقون إلى الموت وهم ينظرون. وإن يعدكم الله إحدى الطائفتين أنها لكم وتودون أن غير ذات الشوكة تكون لكم ويريد الله أن يحق الحق بكلماته ويقطع دابر الكافرين ليحق الحق ويبطل الباطل ولو كره المجرمون. إذ تستغيثون ربكم فاستجاب لكم أني ممدكم بألف من الملائكة المردفين. صدق الله العظيم. Xaala Seexul Xadiim radiyallahu anhu. Sëriñ Tuubaa nee na ab sang dëgg balaa matub sang day lamboo fukki jikko yii: juróomi faa la ak juróomi xaaf. Faa yi: bul fàtte Yàlla, bul fab loo mumut, bul fen, bul fo, bul fecc kolore. Xaaf yi: bul xeeb kenn, bul xeex kenn, bul xëccoo, bul xuloo, bul xas.
الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. براءة من الله ورسوله إلى الذين عاهدتم من المشركين. فسيحوا في الأرض أربعة أشهر واعلموا أنكم غير معجزي الله وأن الله مخزي الكافرين. وأذان من الله ورسوله إلى الناس يوم الحج الأكبر أن الله بريء من المشركين ورسوله فإن تبتم فهو خير لكم وإن توليتم فاعلموا أنكم غير معجزي الله. وبشر الذين كفروا بعذاب أليم. إلى الذين عاهدتم من المشركين ثم لم ينقصوكم شيئا ولم يظاهروا عليكم أحدا. صدق الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Haasi wasiyatun Soxna Penda Diop. Lii mooy dénkaane bi Sëriñ Tuuba dénkoon Soxna Penda Diop. Alayka bin nasri wa taqwa rabbuki fi sirri wal jahri far yaxfir laki. Maa ngi lay dénk muñ ak ragal Yàlla ci lu nëbb ak ci lu feeñ. Ba ko defee Yàlla dina la jéggal. Duumi ala tawbati bi iqtihaa'i wala tamili lissowa rasaadi. Na nga sax ci jub ak farlu ci jaamu Yàlla te bul jéng mukk jëm ci lu dul ak jub. Duumi alal umuli wa tasatturi wa taxfidi sawtaki dëhran taskuri. Na nga sax dëkk ci nëbbadu ak di suturaal say cër ak di suufee sa kàddu, kon Yàlla dina la sant. Laa tanzuri maa dumtu hayyatan ila xayri lazi taxliluhu xadin jala. Feeg yaa ngi dund, bul xool jëm ci loo xam ne daganul nga xool ko. Wattani bil xiibata wa takabbura wa asbiti sukuuta wa tasabura. Na nga moytu jëw ak rëy rëylu, na nga saxoo noppi ak muñ. Wa asbiti sidqa ma al ixlaasi wa dusatan fari bil ihtisaasi. Na nga sax ci dëggu ak sellal ak laabiir, kon di nga xam ay jéggal ci sa boroom. Wala tarumi taatallaahi bila taata sawjiki taqi silxula. Bul sàkk topp Yàlla ci lu dul topp sa borom kër. Na nga boole topp Yàlla ak topp sa borom kër. Wa taxlami anna jihaada niswati fii taaxata azwaaji duuna miryati. Na nga xam ne jihaadi jigéen mi ngi ci topp borom këram. Waxay suma sawjun radi han sawjatin radi anha rabbuha bi nihmatin. Soxna saa yu ko borom këram gërëmee, Yàlla gërëm ko, defal ko ay xéewal. Amma isa alam yarda anha abada fa laysa yardallahu anha sarmada. Waaye soxna su ko borom këram gërëmut, Yàlla du ko gërëm mukk. Wa taxlami bi anna kulla ma sadar Li xayri wajhi sil jalaali fahadar. Na nga xam ne lépp looy def te defoo ko ngir jëmmi Yàlla, perte nga ko. Mooy dénkaane bu am solo boo xam ne jigéen ñëpp war nañ koo bàyyi xel. Sëriñ Tuuba, yal nañu ko Yàlla fayal. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alif lam ra tilka ayatul kitabi akana linnaasi hajaban an awhaynaa ila rajulin minhum an anzir nnaasa wa basiri alladina amanu anna lahum qadama sidqin inda rabbihim. Qaala alkafiruna inna haza la sihrun mubin. Inna rabbakum alladi xalaqa samawati wal ardi fi sittati ayami summa stawa ala arsi yudabbiru lamra ma min safihi ila min ba'di isnihi zalikum allahu rabbukum fa'buduhu afala tasakkuruna. Ilayhi marji'ukum jami'an wa'dallahi haqqan innahu yubda'ul xalqa summa yu'iiduhu liyajziya alladina amanu wa amilu salihati biqisti walladina kafaru lahum sarabun min hamimin wa adabun alim ma kaanu yakfuruuna. Xaala Sëriñ Mbay Jaxate radiyallahu anhu: pexem Yàlla moo gën pexem ni ndaxam fa yàllay fexe yàqkat nekku fa, fa yàllay fexe raw na bët raw na xel, fa muy yokki nit ay bañam hëndu fa, fa yàllay falib lar ña koy beñ yëgul, fa muy séddaleeg yiw ku bon nekku fa, lu seytaane ak nit di tee xam dafay, lu tukkee fa nit nag tasey beñ na fa, lu tukkee ca yoneen ba ak Yàlla jëm ci yow loola day ñëw, ku beñ randu fa, ku yor sa yëfit faw day mujj ñëw, tanaa lii ma yor fop ko jël sa yëfa, na sam xel di dal yow sa xol sedd nag, sa wërsëg li nit fop fobit xar ko fa, lu nit rëy rëyub cër du yóbbaale kat, cërum nit cërum nit ku bëggit ba fa. Sadaxallaahu.
أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان الرجيم وإني أعوذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون. باسم ذي الأنام الصاحب الأكوان الذي ملأ قلوبنا بنور الإيمان وبسم الله صاحب 99 اسما. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات وبفضله تتنزل الخيرات والبركات وبتوفيقه تتحقق المقاصد والغايات. وبعد، أيها الأزياد الكرام، نرحبكم ونحييكم أحسن التحية، تحية ملأها الحب والاحترام والشوق، تحية أهل الجنة، تحية مسلم لمسلم، ألا وهي سلام لكم، سلام لنا، سلام إليكم وإلينا السلام. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, ginnaaw bañ leen nuyoo ci nuyoo bu tedd boobu, ñoo ngi leen di ziyaare bu wér, di tuub tey jéggalu, te jël kàddu gi nga xamante ni ñoo ngi koy jël ci suñ kanamu kilifa yi. Tey nag ñu ñëwoon ak yéen ci xisuwaaru Daaru Marnaan, ñu ànd ceeg suñ mbokk yi. Man maa ngi tudd Serigne Mourtada Fall ak sama mbokk mi toog sama wet Serigne Mbacke Thiam ak sama jeneen mbokk ji Serigne Dame Jong ak sama mbokk ji toog sama côté ndeyjoor Serigne Mohamed Gueye. Serigne Dame Jong moom moo ñu war a jàllaleel taarixu sancub Daaru Marnaan. Kon Serigne Dame Jong, tafaddal maskura.
Jërëjëf Serigne Mourtada Fall ci kàddu yooyu nga ma jox, di si ànd ak Serigne Mbacke Thiam ak Serigne.
Ñu may ñu ak dégloo te dal te déglu histoire bi incha allah.
Di si ànd ak Serigne Mohamed Gueye. Dañ leen a indiloon benn taalifu Daaru Manaan, kon ñu teewlu taarifu Daaru Manaan. Daaru Manaan dëkk la boo xamante ni Serigne Touba moo ko sancul woon borom Daaru Muxti ci atum 1900. Booba Serigne bi mi ngi ci géej gi, mu bind fa ab leetar jox ko ku ñuy wax Abdullahi Nduur, ne ko boo demee nga ne Ceerno na dem fa guy tàggoo, nattal ma fa nangami xasab ci soowu, defal ma fa jàkka, nattaan nangami xasab ci soowu, defal ma fa kër, te toog fa ning ma maa ngi ñëw. Sëriñ Musaa Kani mi ngi koy nettali di wax ne ci mooma at la yónni Abdullahi Nuur, mu jóge Kongoor na jalaj ma koy luur, jox na ko fa ay leetar yu ànd ak sirru, tàggale ko balaa fegal ko sarru.
Nga ne ko nga sancal ma fu ñu naan Guy Tàggoo, tuddee ma ko daaru foofa naan duñ tàggoo. Ne ma bën fab naanu te yeesal diine, ba xam ne maa ngi daa di ñëw fil hiini. Sadaqallahul azim.
Waaw, jërëjëf Sëriñ Daam Jong. Yaakaar naa fii képp ku fi toog dégg nga taarixu sancub Daaru Manaan comme moom suñ mbokk mi ni mu koy waxee. Kon dañuy jàll ci suñ beneen mbokk bi, Sëriñ Mohamed Gueye, moom moo ñuy dikkal ci xew-xew yi nga xamante ni moo xewoon fii ci Daaru Manaan. Kon Sëriñ Mohamed Gueye, tafaddal maskura.
A'uuzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ñoo ngi lay jëfal ci Mourtada Fall bu baax. Kon ñu dikk ak yéen ci xew-xew yi fi xewoon ci Daaru Marnaan. Bi sëriñ bi jógee ci géej gi, fii la wàcce bagaasam, fii la fas yéene waa dëkk bi mook njaboot gi, ndax am na fi 6 weer di jiite ci jàkka ji borom Daaru Muxti di ko xaamal. Ginnaaw ba la ko tubaab yi yóbbuwaat Gànnaar. Bokk na ci fii la ko mbaaxaan fekkoon ginnaaw bi ñu ko tuumaalee ne day dajale ay ngànnaay ngir du wajal jihaad ak tubaab bi. Mu ànd ak soldaar yu bari ñëw visité kër gi, fekk ñu fi loolu ay téere. Bokk na ci Sëñ Moodu Moustapha ak Sëñ Fallu, fii la leen borom daaru doon jàngalee xam-xam ak ñeneen ca mag ña. Bokk na ci Sëriñ Abdourahmane, fii la feeñee jamono. Bokk na ci Sëriñ Abdul Xudoos, fii la feeñee jamono. Bokk na ci sëriñ bi bi mu jógee ci géej gi 18 safar, fii la ko njëkk a fekk. Bokk na ci sëriñ bi bi mu jógee ci géej gi gàmmu, fii la ko njëkk a fekk. Bokk na ci gàmmu googee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fekk na ko ci kër gi. Moom lay wax ne yaqiini ila jannati ma laysa yuhmadu rasulul karimun baytana saara ahmadu. Ginnaaw bi fi borom daaru jógee ci ndigalul Sëriñ Tuuba, dëkk bi dafa gent, doomam ju baaje Sëriñ Abdourahmane moo ko sancaat atum 1944. Sadaqallahul azim.
Waaw, jërëjëf Sëriñ Mohamed Gueye. Niñ ko bëgg woon leer na. Kon nag dañuy jàll ci suñ beneen mbokk mi, Sëriñ Mbacke Thiam, moom moo ñuy dikkal ci dunduk Sëriñ Abdourahmane Mbacke. Kon Sëriñ Mbacke Thiam, tafaddal mashkura.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Talaa Fall, Murtada Fall, maa ngi lay nuyu di la sant. Yaa ma jox si, maa ngi lay nuyu di la sant. Kan mooy Sëriñ Abdourahman? Sëriñ Abdourahman doomi borom Daaru Moxti la ak soxna Faati Ñang. Mi ngi feeñ jamono 1907 fii ci Daaru Marnaan. Borom daaru bind ab leetar yónnee ko Sëriñ Tuuba ca Ceyeen Jolof, fekk ko mu nekk ca këram gani wax Daaru Rahman. Sëriñ bi ne nanga ko tuddee Abdourahman. Bi mu matee dal jàng, waajuram moo ko dalal, mu jàngee ci keppaaru waajuram ba mokkal alxuraan, bind kaamil. Borom daaru boole kook ay mbokkam ku mel ne Sëriñ Abdou Xudoos Mbàkke ak Sëriñ Seex Faati Faal Mbàkke, ñu yóbbu leen ca sëriñ bi njaareem. Sëriñ bi bindal leen téere yu nu war a jàng, boole leen ak Sëriñ Mouhamadou Lamine Gay Firdawsi, mu jàngal leen xam-xam. Bi mu fa jógee la dellusiwaat ci wuutu waajuram. Borom daaru doyloo na ko lool, daana ko yónni fu bari fu munta dem ci tuddu doom yi ak jullee néew yi, daanaka jiite julli. Moom la Sëriñ Musaa Ka di wax ne iskay marab bu Abdurahmaan moo masa jiite baay ba fi lasmaan, moo doonoon moo maanu moo yaru ni roog baay ba fa Daaru Marnaam la wotam di korne. Bi fi maam Ceerno jógee atum 1943, ca déwén sa tombeek atum 1944 la ñëw fii ci Daaru Marnaan sancaat ko. Mu doonoon borom xam-xam di jàmmkat Yàlla bu mag. Jàkk ji moo daaka jiital boppam, mi taw mi naaj mi tàng mi sedd. Moo doonoon jàmbaar ji nangoo liggéey fii ba Daaru Marnaan, fii ba Ndaamaatu ci ay toolam la woon. Moo doonoon ku tabe, daan xëy toog ci penc mi di joxe ba ngoon jot mi door a fatu. Fii la nekkoon di jëriñ mbindeefi. Ci atum 1972 mu wàcceeb liggéey. Yal na Yàlla yokki leeram tam ñu ci barkeem. Sadaxallaahul asiim.
Masha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حم تنزيل الكتاب من الله عزيز حكيم. إن في السماوات والأرض لآيات للمؤمنين وفي خلقكم وما يبث من دابة آيات لقوم يوقنون. واختلاف الليل والنهار وما أنزل الله من السماء من رزق فأحيا به الأرض بعد موتها وتصريف الرياح آيات لقوم يوقنون.
يسمع آيات الله نتلوها عليك بالحق فبأي حديث بعد الله وآياته يؤمنون. ويل لكل أفاك أثيم يسمع آيات الله تتلى عليه ثم يصر مستكبرا، عليه ثم يصر مستكبرا كأن لم يسمعها فبشره عظيم. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا تزول قدما عبد يوم القيامة حتى يسألوا وعن عمره ما في حتى يسألوا وعن عمره فيما أفناه وعن شبابه فيما أبلاه وعن علمه ماذا عمل به. Yonent Yàlla bu tedd bi dafa wax ni benn jaam du teg tànkam yowmal xiyaam lu dul ne dinañ ko laaj ñeenti laaj: sa dund gi ci loo ko jeexal, sa waxambaane gi ci loo ko ràbbal, sa xam-xam bi loo ci jëfe, sa alal ji foo ko jëlee ak foo ko dugal. Sadaqallaahul aziim.
Jërëjëf.
Bismillahi rahmaani rahim. Haamim, haamim, hayin siin qaaf. Kasaalika yuuxee ilayka wa ila allazina min qablika Allahu azizun hakim. Lahu ma fi samawati wa ma fil ardi wa huwal aliyyul azim. Yakadu samawati yatafattarna min fawqihinna wal malaikata yusabbihuna bihamdi rabbihim wa yastaghfiruna liman fil ardi. Ala inna Allaha huwal ghafurur rahim. Xaala Seexul Xadim radiyallahu anhu, Sëriñ Tuuba nee na juboo na ma ak sama boroom ci ñett, juboo na ma ak samay moroom ci ñett. Sama boroom lu mu digle ma def ko, lu mu tere ma bàyyi ko, lu mu dogal mu neex ma. Samay moroom du ma ci tooñ kenn, te ku ma tooñ ma jéggal la, te lu ma am bokk ak ñoom. Sadaqallaahu asiim. Ci Seexuna Joxaana, Yàlla na fi yàgg te wér.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. سميتها جالبة المراغب في أجل كحاج الراغب. Bismil xadimi tey ma fentati bayit ñal soxna Aysatu Mbàkke ci kayit. Bismil xadimi tey ma fentati bayit ñal soxna Aysatu Mbàkke ci kayit. Mooy soxna Aysatu na Gaawaani bintul xadimi mafsahu samaani. Way koy bayit war na te maa ngi koy jéem. Yal na ci bég te yal na way wi di ko yéem. Tey jii ma way maam soxna Astu Gaawaan, danaa ko way muy riir ba ak gaawaan. Soxna su man góor ak jigéen la raw naa ci ay mayam fa kenn agul mat naa. Am nay ngëneel, am nay xikam, am barke, am na maqaama, dem na dootul jekki. Moo njëkk a feeñ ginnaaw tukkib sëriñ bi, moom lañu handil sëriñ caab tukkem bi. Xamal ko, yar ko, fal ko ummul moominiin wal moominaati, tey te xeeñel gaay diin. Doyal ko, may ko, def ci moom mbootum rijaal, muy soxna raw góor yañ tuddee rijaal. Muy def di dindi tey falak di folli, defal ko kun jafal ko bam di jolli. Lum ne na xam Yàlla ne waaw fasaasa, bu bég mu bég ci ki ko xam xasaasa. Fu mu jëm mu jëm fa, lum falak mu dindi, xamal ko mbootum xasida ak sindiidi. Sañ-sañ ba yem na ñépp ngir lum tudd, mu xama xam te yéemi yéemi kaddu. Jaajëfe Seex Bamba te naa jaaraama, mam lamp lii ko gën a may maqaama. Loolu yi la daa sikkar te daa ko digle, di yënguloo ca góor ña ngir nga jagle. Taqoo kafe te daawuloon di ko kafe, fu mu tollu fagguloo ko lum jafe-jafe. Bamba ko si doon bon masaayu koy naan, lum ñaan mu xam ci barke kay gaaluk amaan. Cey soxna Aysatu yaa bari may, sama ya gàcceel may yaara yung may. Sëriñ bu mag bi rek a doon sa wéetal, ngir moo la rangal may moo mat wéetal. Yal na nga gën di féete kaw ku ne ku ne, di xama xam ay mayu semmal mayu ne.
Yal na sa may gu yokk yokku faw, sa pal gi gën yokku faw faw. Ci barke Maam Lamp mi am maqaama, yal na murid yëpp am maqaama. Ci barke Maam Lamp mi am maqaama, yal na murid yëpp am maqaama. Képp ku gis kii nu gis ba noppi seeti keneen, demal ñu dem ba ñu fii, fii rek a dal sunu xel.
Jërëjëf, tàcc leen ko, tàcc leen ko, tàcc leen ko. Aywa, ku gëm Bamba na ko tàcc te
Taala wa barakaatuhu. Mbokk yi tedd yi, maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaare. Ginnaaw bu loolu jàllee, maa fi ñëwoon ànd ak say mbokk yu baax yi, muy soxna Faati Njaay, soxna Joxaane, soxna Maam Jaara Faal, soxna Assu Joxaane. Soxna Faati Njaay, dañ lay laaj faratay jàpp ñaata la?
Jërëjëf soxna Maam Jaara Bey ci laaj bu am solo boobu. Faratay jàpp juróom ñaar la. Bi ci njëkk mooy yéene, ñaareel ba mooy raxas sa xar kanam, ñetteel ba mooy raxas sa tànk, ñeenteel ba mooy masaa sa bopp, juróomeel ba mooy raxas sa tànk, juróom benneel ba mooy gaaw te mooy toftale jëf ya, juróom ñaareel ba mooy bombu cëri njàpp ya. Sadaqallaahu
Jërëjëf soxna Faati Njaay, li nga wax am na solo, ñoo ngi lay sant di la gërëm. Soxna Joxaane, dañ lay laaj sunnay jàpp ñaata la?
Jërëjëf soxna Maam Jaara Bey ci laaj bu am solo boobu. Sunnay njàpp juróom ñett la. Bi ci njëkk mooy raxas sa loxo ba sa tukk njara, ñaareel bi mooy galaxndiku, ñetteel bi mooy saraxndiku, ñeenteel bi mooy fiiru, juróomeel bi mooy delloo masaa sa bopp, juróom benneel bi mooy masaa nopp ya, juróom ñaareel bi mooy ak di yeesal ndox ma booy masaa sa nopp, juróom ñetteel ba mooy tuftale ga.
Jërëjëf soxna Joxaane, li nga wax am na solo, ñoo ngi lay sant di lay gërëm. Soxna Maam Jaara Faal, dañ lay laaj faratay sangu ñaata la?
Jërëjëf soxna Maam Jaara Bey ci laaj bi am solo boobu. Faratay sangu ñeent la. Bi ci njëkk mooy yéene booy tàmbali, ñaareel bi mooy gaaw te mooy toftale jëf yi, ñetteel bi mooy bombu cër ya, ñeenteel bi mooy tooyal mboolem yaram wi ci ndox mu laab.
Jërëjëf soxna Maam Jaara Faal, li nga wax am na solo, ñoo ngi lay sant di lay gërëm. Soxna Astu Joxaane, dañ lay laaj sunnay sangu farata ñaata la?
Waaw, jërëjëf soxna Maam Jaara Bey ci laaj bu am solo boobu. Sunnay sangu farata ñeent la. Ba ca njëkk mooy raxas say loxo ba sa tukki njara, ñaareel ba mooy galaxndiku, ñetteel ba mooy saraxndiku, ñeenteel ba mooy masaa say nopp biir ak biti.
Jërëjëf soxna Astu Joxaane, li nga wax am na solo, ñoo ngi lay sant di lay gërëm. Jërëjëf mbokk yi, tey loolu lañ leen indiloo, muy faratay jàpp, sunnay jàpp, faratay sangu, sunnay sangu farata. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Bismillahi rahmani rahim. Wal layli iza yaxsha, wan nahaari iza tajalla, wa ma xalaqa zakara wal unsa, inna sa'yakum lashatta, fa amma man a'ta wattaqa wa saddaqa bil husna, fa sanuyassiruhu lil yusra, wa amma man bakhila wastaghna wa kazzaba bil husna, fa sanuyassiruhu lil usra, wa ma yughni anhu maaluhu iza taradda. Qaala Seexul Xadiim radiyallahu anhu, am na ku mas a ñëw ci sëriñ bi ne ko: Mbàkke, man dama jaaxle. Sëriñ bi ni ko: Jaaxle ñaar, jaaxle àdduna ak jaaxle àllaaxira. Jaaxle àdduna, ku liggéey te mënta faj, man Ahmadu xawma ko. Jaaxle àllaaxira, ku jaamu Yàlla te mënta faj, man Ahmadu xawma ko.
Aywa, tàcc leen ko, tàcc leen ko, tàcc leen ko.
Bismillahi rahmani rahim. Salaamun
aleykum aya saadatan wa jalibatul, moo ngi leen di gërëm. Salaamun aleykum aya saadatan wa jalibatul, noo ngi leen di gërëm. Salaamun aleykum aye sunuy baay ak yéen sunuy yaay, way wi yéena ko moom. Na ngeen jàppale xale yi ngir ñu xam, ndax ndaw bu xamul am mu jëm
Lëndëm na ngeen bàyyi xel ci yaru xale yi, ku réew lum yorit du yëfam le mu dem. Na ngeen di jàngal xale yi ab liggéey, ndax ndaw bu liggéeyul du sàmm ngoram. Sëriñ Seexuna noo ngi lay jaajëfal, ndax am ab sëriñ mel ni yow doy na ndam. Salaamun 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 salaam, tey Jaalibatul Maraaxib am na ndam. Salaamun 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 salaam, tey Jaalibatul Maraaxib am na ndam. Man maa di Alxuraan, géej laa ku ñëw di nga naan, sama yiw bi day baawaan, ku ma seen lu gis kéemaan. Man maa di Alxuraan, géej laa ku ñëw di nga naan, sama yiw wi day baawaan, ku ma seen lu gis kéemaan. Man Yàlla mooy ki ma wax, moo gën ci lu ma sa wax, sama lépp naa duma la xam leen ne may Qur'aan. Leer laa bu ñëw ngir nit ku ma jàpp dootoo weet, sama lépp a sotti joleet, man maa di Alxuraan. Lay ram mu biir bàmmeel, ku ma tànku dootoo jee, sama lépp a dooni nga neel, ndax maa di Alxuraan. Leer laa ci buur Yàlla, dig leer ci aw yoon la, ku ma koy dinañ naw la, maa baax ci kuy waxtaan. Leer laa ci biir xol yi, may nam mu seen xel yi, maa gën ci seen nus yi, may dàq man seytaan. Ñi ma jàpp doyloo ma, di ma jàng fab def ma, seen njiit yi fab may ma, seen lépp duy caaxaan. Xam leen sax bayawoon, maa leeraloon seen yoon, seen lépp a jaaroon yoon, sama lépp doon kéemaan. Gis naa ni am na ñeneen ñoo xam ne dañu ma benn, am yi ñu tànn leneen, waxtee ma man Qur'aan. Maa dikk ngir wan leen bur Yàlla wommat leen, jum laa damay far neen, tub laa ci kuy waxtaan. Sama taar bi daa semmal nit ñi ne man may fal, di ma jàpp dootoo tal, di ma Yàlla mi raxmaan. Sama taar bi daa semmal nit ñi ne man may fal, di ma jàpp dootoo tal, lot Yàlla mi raxmaan.
Salaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ñoo ngi leen di nuyuwaat bu baax te di leen siyaara, tey ñaan suñ borom defal ñu tawfeex ci barke borom Tuubaa. Di siyaare bu baax kilifa yi nga xamante ñoom lañ bokkal jotaay bi, comme ni ko kilifa gi waxee léegi rek ci seen teewaay ci bis bi, mu doon lu wax ne ni kenn ku nekk xam na ne dund gi ñu dund alxuraan ak dund gi ñu dund Serigne Touba moo tax ñu bàyyi seen yitte yëpp teew fi. Kon ñu ngi leen ci siyaare baax a baax. Di yëkkati suñuy kàddu nag ci turu soxna Bali mi nga xamante ni mooy xalifab soxna Aysatu Gaawaan, mu doon kenn koo xam ni yéene moo doonoon yendoog Sëriñ Cheikhouna ci bis bi, waaye ku ne xam na ne xat-xat yi mu jógee moo tax mu sàkkoon délégation bi nga xamante ni ñoo fi teew, muy soxna Asuloo mi nga xamante ni moom Cheikh Mouhamadou Mourtada, ak soxna Maam Faati Xuja moom sëñ Abibu, ak soxna Asu Gaawaan Mbàkke moom sëñ Moustapha Bachiru, ak soxna Asu As moom sëñ As Gédé, ànd nag turandoo yi bu ci tuddee soxna Asu Gaawaan Bëgg Bamba ak soxna Asu Gaawaan Njaay Pastef ak sëñ Modou Makhtar Sow. Bu dee ci ñi nga xam ne ñoo jëm ci soppee teew nañ fi, mooy ku ci mel ne bu ci tuddee soxna Caamataal rek yóbbaale na ñëpp. Délégation boobu nag moo jógee ci soxna Bale ñëw fii ci Sëñ Cheikhouna, ñu bokk ak moom liggéey bi. Mu doon kenn koo xam ne nii ñëpp ràññee nañu doxinam ci kër soxna Sugaan. Ginnaaw bi nga xamante ni nag at mu jot cërib soxna Sugaan moom daf ko féetale bis bi, Waaye nag li ko waral mooy dafa xam lan moo ko boole Soxna Astou Gawane, suñ borom dimbale ko mu teel koo bàyyi xel. Ndax nit lépp loo fekk say waajur nekk ca loolu rek ngay mën a nekk. Te diggante Sëñ Cheikhouna ak Soxna Aysatu Gawane dafa nekk loo xam ay waajuram ñoo ko sàkkul. Ndax ku nekk xam na ne buñ tuddee Sëñ Fallou Gueye ba ci waajuramu jigéen ñi Soxna Soda Gueye, tey mën nañ ne buñ demee ba Sëñ Cheikhouna am ab cër ci Soxna Astou Gawane rek, waajuram boobu moo ko sàkkul. Donte nijaayam Fallou Gueye moo nekkoon loxol Soxna Astou Gawane ci fépp foo xamante ni féete na ci wàllu Nouadhibou, waaye nag ci biir loolu liggéey boobu daf ko àndoon ak waa këram ba tax Soxna Soda Gueye mii nga xam mooy waajur Sëñ Cheikhouna, Yàlla dogal mu àndoon ak nijaayam jooju ci liggéey bi ba Soxna Aysatu Gawane wax ca wax ji nga xamante ni moom doxoon ci Sëñ Cheikhouna ak li nga xamante ni jaar nañ ci diggante Sëñ Cheikhouna ak Soxna Astou Gawane. Kon bu ñu demee ba Sëñ Cheikhouna màgg dégg loolu, suñ borom def ko ci moom, mu am delloo njukkal goo xam ne war na ko ci digganteem ak li koy waajuram defal. Kon suñ demee ba mu koy jagleel bis bu toll nii, kon sant ko war na ko ci baax. Waaye nag ci biir loolu dafa àndaat ci biir liggéey bi, ndax ku ne xam na ne daayira bii nga xamante ni mooy daayira Ashabul Jannati bi nga xamante ni moo lëkkale mbooleem njabootu Soxna Aysatu Gawane gépp, Sëñ Cheikhouna mi daf ci am cër bu rëy. Lépp loo xamante ni lu jëm ci wàllu diine ji la, ak lépp loo xam ne dafa war a ci jàngale ak jàng, lépp ci loxoom bii lañ ko teg, ak lépp loo xam ne ni mooy jokkale diggante kilifa yi ak kilifa yi ci loxoom la nekk. Mu doon kuréel goo xamante ni nag, ndax ku ne xam na ne Touba li fi nekk ci Aysatu Gawane bari na, Soxna Astou Gawane ñëpp dañoo jóg bëggandoo ko. Waaye nag ci biir loolu organisation bi nga xam ne def nañ ko ci wàllu liggéey bi, Sëñ Cheikhouna mi dafa am cër boo xamante ni ñëpp dañ koo war a bàyyi xel ci loolu. Ñun ñii mu àndal liggéey bi nag mën nañ ci seere, ndax néew na lu bari ci digganteem ak kilifa yi ñu am ci wàll. Lépp luñ ci war ci aw dox wala wax, moom mii lañ ko féetaleel, moo ciy dox, moo ciy wax. Lépp luñ ci war ci décision boo xam ne moom la ñu war def ci wàllu liggéey boobu, ci loxoom lii la dégg. Même bu ñu demee ba ci wàllu màggal gi, suñ ci essee lépp loo xam ne lu jëm ci wàllu cérémonie, lépp lu jëm ci wàllu base bi ak wàllu culturel, lépp lu ci jëm lépp ci loxoom bii lay tege. Kon cër bii nga xamante ni moom am na ko Soxna Aysatu Gawane, dafa nekk cër boo xam ne donte bëgg na ko, mais daf koy dundal. Kon nag ñoo ngi leen di seere loolu ci moom, mat nañ ci seere, ndax ku ne xam na ne njabootu Soxna Astou Gawane dañoo tasaaroo, te kenn ku nekk dafa am noo xam mag ñi moom lañ daan doxee. Mag ñi bu fekkonte ne kenn dafa masaan xewle te Yàlla dogal mu nekkoon kër Soxna Astou Gawane, Soxna Astou Gawane dafa daan tàngal café, bu jël ñaari mag wala ñetti mag, jël café gi boole leen ne dem leen ci tuddum diw ma, su dee céet noonu la, bu dee ngénte, bu dee sarax. Bi Yàlla dogalee bañ demee ba mag ñi jeexit, loola mag ñi daan def moom la ñu continuer di ko def. Waaye Yàlla seer ne amul wenn waxtu woo xam ne nit dana ci am tudd wala xew wu mën di doon, fu ma jógee ne ko suñu Cheikhouna diw ko am na xew, ñoo ci war a dem, lu mu ko fekk da koy bàyyi, ñu àndandoo taxaw ni ko mag ñi daan defee. Loolu nag liñ ci jublu mooy ñu xam ne noonu li fi Soxna Astou Gawane bàyyi fii ba àdduna tukki dañ koy wéyal. Te it jubluwaayu mag ñi moo doonoon fexe ba sàmmonteeg li nga xamante ni mooy ndono Soxna Astou Gawane, te loolee bi ko mag ñi demee ba bàyyeekoo ak ñu nit tànk yooyu lañ ci taxaw. Ku ne xam na ne 84 ak léegi yàgg na. Soxna Astou Gawane 84 la fi jóge woon, te ba nëgë ni kenn ku nekk xam na ne mbiram foo ko déggee da ngay jàpp ne doomam doomam mi ngi fi, wala kenn koo xam ne dañ naan kii kat moom mooy doomam joo xamante ne nga naan lii kat mën nañoo wax ne doomam loo xam ne moom doomu boppam la. Waaye nag suñu borom daf koo dimbale mu bàyyi fi doom ju mat doom muy Soxna Bali mu soxna moom yi, mu taxaw taxawaayu Soxna Astou Gawane gépp nag. Ba pare nag jël mbooleem mag moo xam ne àndoon nga Soxna Astou Gawane def la jëwriñ. Bi ñu demee ba mag ñi jeexee, ñu jël liggéey boobu teg ko ci suñu loxo, ñu ànd ko suñu Cheikhouna mi ak mbooleem ñi ñu àndal ñëpp it. Liggéey booba suñu Cheikhouna mi daf ci am wàccuwaay bu mag a mag a mag. Kon nag bu ay xaritam ak i wëllëreem ak i kilifaam teew, war nañ koo seere bañ xam ne lii nga xamante mooy liggéey Soxna Astou Gawane ñu ngi ci def taxawaay ba sëkk nag. Kon loolu mooy li nga xam ne ni soxna si waxoon na ne buñ dikkee ñu sant ci Sëñ Cheikhouna ci ay mbokkam ak mbokki sëriñam yi toog ak mbokki taalibe mi, ne ko sëriñ bi waxee. Yàlla seere na ne man de guléet tey ma masa bokk ak daje waa kër si Cheikh Darou Rahman nii ab jotaay, te man Touba laa dëkk, xam naa lu bari, tey fu ne laay dem, mais Yàlla seere na comme tii toy nii ñu bokk ab jotaay nii ñu leen di lim, ma xam ne ñii ñooy njabootu Cheikh Darou Rahman. Yàlla seere na tey la ma sàmm. Man dama daan toog sax naan man ne néew na ñu may ma daje ñoom ci yenn programme bi. Kon li mu wax ne Seenu jóg yombul ak ñenn ci kilifa yi nga xam ne ñu ngi ci biir dëkk bi teñ teew ci bis bi, te seenu jóg yombul, te la leen tax a jógloo mu dëggu lañ nekk, ndax jamono ji nit ñi toll nañ foo xam ne ni amatuñu jotug leble lu baax, kooku moom amatuñ ko. Léegi fay bor lañ gën a man ci leble lu baax. Kon nag kilifa yi bu ñu fi teewee nii ko sëriñ bi waxee léegi, man loolu laay dëggal. Tey Yàlla seeneen tey laa mas a am ak jotaay ak ñoom, te yàgg naa ne bi ma commencé ànd ak yow ci daje yi mel nii yàgg na, te néew na fu ma daje ak ñoom ci mbooloo mel nii. Kon lii nga nekk bañ xemmeem sa jëmm, xemmeem sa doxin, ñoo ngi lay ñaan ci barke Sëñ Tuubaa nga gën cee góorgóorlu baax. Nit ñi nag la ñuy toppee nit ak la ñuy bëggee nit du personnalité, du alal, du juddu. Dafa am lu ñu yëg ci yow muy Sëriñ Tuubaa, mooy li nga xamante ni fu ñu ko gisee ci yow rek nopp nañoo xam sa sikk, waaye nag fu ñu ko noppee gis ci yow duñu gis sa sikk. Kon nag Sëriñ Tuubaa ji nga xam ne moom nga def sa jëmm, di ko doxee, di ko waxee, di ko tëddee, di ko nelaw ba nit ñi xemmeem ko ci yow, fii ak mi ngi ci yow, nit ñi di la bëgg ni la gën a bëggee. Su noppee nekk ci yow nag, bala nga koo xam ne noppee nekk ci yow, yaakaar na da ngay dem ba jàpp ne ñëpp dañ laa bañ, fekk dañ laa bàyyeetul xel. Personnalité dëgg nag mooy bëgg Serigne Touba, ñëpp bëgg la. Soo ko noppee bëgg nag, kenn dootu la bëgg. Kon nag ñu ngi lay santaat bu baax ci lii, di ñaan ñoom ñii ñu ngi leen di ñaan ñu ñaanal la ba jéego yi nga am ci liggéey bi ak yéene ji nga am ci askan wi, suñ borom may la loo ko eggalee.
Waaye dafa am kàddu goo xam ne faaw ma seere ko ci sama diggante ak sëñ Mourtada mi, te mu jaar ci sama genn wàll gi di sëñ Moustapha Top, muy koo xam ne jëmm ju baax, koo xam ne ambassadeur sëñ Tuubaa la fële ca Mboro, taxawoo fa daara alquran karim, yor fa ay murid di leen tërbiyee, di leen jaarale ci aw yoon, nekkal fa sëñ Tuubaa ba taalubey murid yeeg taalubey tiijaan yi ñépp maase def ko seen sëriñ. Li ma doon wax barki démb Seex Muhammadul Muntaqa ne ñi ñëpp dañoo dem ba xam ne mooy xalifa rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, ñu nangul ko ko moom. Loolee la ko suñ borom def ca Mbooro, ñëpp nangul ko. Yàlla boole maak moom, jaarale ko sëñ Moustapha mi depuis 2012 ba léegi, Laylatul qadar gu ne maay taxaw ca baasam ba di ko defal waxtaan. Ba ren ci mujj bu jotee danaan ma yow duma la ko yëgal, duma la woo ndax sa bisa. Léegi la sëñ Moustapha woo ma, ma ne ko diw de ñëwoon na fi. Mu ne ma yow Laylatul qadar xaman daa am borom. Ñëw sama kër ay yoon, anka yu tedd yi di ma seet, lépp lu ma xewle mu jóg. Barki démb ci mujj bi sama doom wàcce bi liggéey Muhammad, mu ñëw jaale si ma. Mujj mu boole maag magam yeeg rakkam yi, sëñ aboo mii ànd na maag moom ba tey defal ko waxtaan, sëñ Abdul Ahad noonu. Loolu ci moom mi la jaare. Kon muy jëmm ju baax, jëmm ju ma jàpp, jëmm ju ma yëg, ay référence nag. Moo tax ma jël bis bi tudde ko ko ngir xamal nit ñi ne leen yoonu Sëñ Tuubaa yi am na ñoo xam ne seeni at bariwut, waaye yittey mag ña lañ yore, te moom mi ca la bokk. Maa ngi ñaan ñëpp ñaan lal ma ko. Maa ngi sant si Abdourahmane Wade me kee sama doomi bàjjan di muritub Sëñ Tuubaa boo xam ne ñëpp xam nañ ko, jànkati xasida yëpp mu def leen ñuy waaw. Jërëjëf Njaay, léppam Sëñ Tuubaa la. Mi ngi ànd ak si Abdou Lahad Kundul, ànd ak sëñ Saliou Seck alquran, ku ne xam ko ci waxtaani Sëñ Tuubaa, ànd ak sëñ Amsatu Jóob mi nga xam ne jànkatu ko sayt bu mag la, ñëwoon fi ci bëccëg doon jébbale ji seenu daayira, dellusiwaat nañ. Xam naa aussi bi ñaanee balaa ngoloomee tas faaw ñoom ñu barkeelu ndax mënut a ñàkk. Waaye sëñ Maamun, damay sant waa ko Soxna Astou Gawane. Soxna Astou Gawane li ma booleeg moom, sama nijaay Fallou Guèye la, mooy waajuru sama soxna si, moo nekkoon ci ay loxo. Bu may feeñ jamono, sama nijaay daa ñëw tàgg ko ab tukki, mu téye ko këram une semaine. Ñu ñëw ne ko soxna Sooda yeewee ko ne muy man mii. Mu ne ko demal, buñ koy joxu tudd nga ñëw wax ma ko. Sama nijaay nee na ba ñettee la tudd mi gaalu xasaayit la bàyyi Omar Gueye ne ko boo àggee nga fanaan faa jàng ba bët set. Ba mu xëyee segg ba gaanu kafe, yónnee ab xoob, yónnee ramu xaalis, yónnee solub rabal ak kafe ak suukar, de tàkk délégation ne leen dem leen ca ngénte la, bu kenn des ci kër gi, na ñëpp dem ca ngénte la. Ngénteel rakki Fallou Gueye jooju bu fa kenn des, na ñëpp dem. Muy sama tudd man mi daan ma jël ci jëm boppam di ma teg ci kawam di ma ñaanal. Waaye Jibi Sarr damay wax ne ma yow li nga am si soxna Astou Gawane ñun amuñu ko, ndax ñun daanañu yoon yi ñuy daw, waaye mosu ñoo teg ci kawam di ñu ñaanal nag moom, te yow defal na la ko.
Kon kooku te bis bii li tax ma jegleel ko ko abadan, bis bii moom ma yóbbaat ko Soxna Astou Gawane. Damaa def bis bi tudde ko Soxna Astou Gawane, sëñ Mourou Mamoun ngi ñëw fi ànd ak délégation bi. Ci laa yeddi sama bopp ne man mii day liggéeyam Soxna Astou Gawane mi kenn waruma cee man. Ci laa dugg ca biir kër ga, ñu jël lépp luy alquran lu karim teg ko sama loxo bi. 30 kaamil yoo xam ne semaine bi dañ ko wàcce, mu ni maay xatmu kaamil bi, maa koy xatmu semaine bu nekk. 2019 ba léegi, le 9 juin 2019 ba le 9 juin 2022, àllarba ji jot jàngal nañ Soxna Astou Gawane ab kaamil sama daara ji. Bis bi 700 sindi di jàngal nañ ko ko ci bis bi, jagleel ko ko mook sëñ Thierno Bousso, moom di sama sëriñ, di sama lépp, sëñ Maamorum, sëñ Fallu, ñëpp wax nañ xamal sama diggante ak moom. Sëñ Abo Mbàkke doon sama xarit mu sëñ Abdourahmane, Alaaji Mbay Kese di sama goro, di sama maam, Alaaji Fallu Géey di sama nijaay, di sama lépp, di sama goro. Waaye bay sëñ Joxaan doon sama xarit, di sama baay. Ñoom ñëpp nag ñu ñaanal leen ci sindi yooyu ak alxuraan jooju, suñu borom yokku seen i leer, taas leen seen barke. Du ma tëj nag tey santuma dongay tarbiya yi waa biir taw Saada, jiital sëñ Demba Jeng. Depuis suba ba léegi ñu ngi fi bàyyi seen soxla yépp, taxawul ma bés bi. Waaye sant waa dëkk bi, daayira yi, association yi, mouvement yi, kenn desut. Sant parents d'élèves yi, sant naa ñëpp, sant élèves yi seen jëm bopp. Baye Abdou Guèye, maa ngi lay sant bu baax, di la gërëm sa taxawaay ci daara yi ak sa taxawaay suñu jëmm, xam nañ ko bu baax a baax. Baye Mbaye, xam daa dama lay jox rek nga tëj kàddu gi, bu ko defee si Abdourahmane Wade bee ñu jox ko mu ànd ak mbokkam yi nga xam ne ñoom la ànd. Bismillah.
Bismillahi rahmaani rahim. Daraje Xaadim Rasul. Ah, sëñ Seexuna, ñu ngi nuyoo. Sañ na maa wax ne maa ngi lay nuyu ci turu Sëriñ Mbàkke moom sëñ Abdourahmane di sëñ Mbàkke Daba Sarr. Sañ na maa wax ne maa ngi lay nuyu ci turam, ndax dëkk bi ku ne xam na ni mu demee ba ko borom di sanc, daaraa taxoon mu sanc ko, daara la woon. Kon nag ku fi nekk di doxal mbirum daara, yaa ngi ca ndigal la. Di sant, di nuyu, ni nga ko waxee léegi, kilifa yu tedd yii dend ak man, ni ñu ko waxee léegi, nga xam ne ñoom caaxaan du leen yëkkati, ndax doo dem fenn daje fa ak ñoom. Kon bu ñu jógee farataa leen yëkkati, waaye nag sa digg ak ñoom moo leen ko jaral ba tax sëriñ bi yëkkati leen, yëg yónnee leen ñu ñëwoon fii ci turam. Bu yónnee woon ka gën a ndaw ca kër ga di donga, doy na sëkk, waaye nag mu yëkkati leen, ñuy moom, muy ñoom, di ay rakkam, di lépp, mu yëkkati leen ngir sa jëmm ji. Kon ak loo ko mënoon a def fay na la, loo ko mënoon a defal fay na la, ndax yebal na fi ñoo xam ne ñii kenn ku ci nekk ci moom doyoon na. Kon bu yebalee ñaar ba ñett ba ñeent, ñëpp di ay waa këram, di ay rakkam, kon loo ko defaloon rek fay na la. Kon nag ñu ngi ñaan ànd bi yàlla na yàgg. Ñu ngi jëme sunu kàddu ci mboolem waajur yi nga xam ne seeni doom dañoo nekk ci daara ji, di ñaan ngeen góorgóorlu ngeen lool, waaye ngeen gën a góorgóorlu, ndax daara ji fi ñu toll daanaka gone yu mag yi fi newoon ñi ci gën a bari ñëpp seen alxuraan àgg na ba dem nañ defi leneen. Daara ji yàggagut, waaye ñi fi wàcc ci alxuraan dafa bari, te gone yi ñi ci baree bari wàcc nañ ba dem nañ. Ñoo ñu nga xam ne dañoo newoon ci daara ji nag, te sun borom jogal seen alxuraan àgg ñu dem, am nañu sax lu mel ni daayira bu ñu sos boo xam ne ñoom ñoo ko féetewoo di jàpp ci daara ji. Ñuy ñaan nag ku leen ci mën a jàppale na nga leen ci jàppale, ndax mbir la moo xam ne daa war di dox, warta taxaw. Kon nag ku ci bokk ak ku ko sopp ak ku am koo xam ne ki mi ngi ci ak ku bëgg mu dox, war nga cee dugal sa loxo ndax mu bañ a taxaw. Kon nag loolu ñu ngi koy ñaan ñëpp, di ko ñaan way jur yi, di ko ñaan it gone yi.
Ndax loolu rek mooy tax mbir mi àgg fii, àgg si fii. Ndax daara ji bañ ko sosee ak léegi fii ci dëkk bi yàgg na lool. Kon jokkalante googu moo tax muy dox ba nëgëni. Kon nag ñu ngi ñaan kenn ku ci nekk na nga jàpp loo ci man na nga ko jàpp. Tàmbulee ko nag ci mbay, da ngay tàmbale sa wewu tànk muy ci waa dëkk bi ñëpp. Kenn ku ci nekk na nga ci jàpp, def ci la nga ci war a def. Ba ci ñi nga xam ne ñii nag sunu borom dafa dogal ñu nekk ci yeneen dëkk te sopp alxuraan, sopp Seexuna, ndax Seexuna ak jotalam yaatu na, ndax ku dégg ñi fi teew ñëpp da ngay def ne sax Seexuna xamu leen, waaye ak jotalam moo waral mu seq ko ñoom. Waaye waaw, ginnaaw xas nañu nodd moom, xanaa dañuy jébbal sëñ bi kàddu gi mu ñaan rek, ndax Seexuna lii muy def nii sëriñ Mbàkke la koy defal, ndax sëriñ bi ci boppam woon na ko ba mu ñëw, mu ne ko indil daara ji fii ci kër sëñ Abdourahmane gi ca koñ bële la ànd na ma ak Seexuna ba mu dem ba sëñ bi ne ma bu ñëwee na def daara ji fii, ngir bëggoon mu dekkal ko rek na daara ji demee woon. Kon lu mu fi def sëriñ bi la ko defal, lu ci waay def sëriñ bi nga ko defal. Sëñ bi itam ku nekk xam na ab taxawaayam ci googu wet. Kon nag ñu ngi ñaan rek sunu borom gën noo dimbale ba kenn ku ci nekk la nga yéene sunu borom may la kàttan nag nga mën koo def. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Wax ji mënoon naa gën a kii, waaye liñ fi war na wax lépp ñu fi jiitu wax nañ ko. Kon ñu jox sëriñ bi rek mu ñaan. Waaye toll na tàllal loxoom rek te ne amiin. Amiin.